Taxawaay ci biir loolu itam ci la commune bi jëlee engagement bi ñu xoolee la ëpp ca la ko war a defal bokk sax la état war a def mu toll ci 500 million. Ñoom génne nañ ko ba yaakaar naa xëy na seen poursuite def liggéey ba moo ca des, waaye génne 500 million yoo xam ne commune bi moo ko def. Loolee itam sëñ Ousmane biñ ci waxtaanee am na ci loo xam ne joxe woon na ko ndigal. Loolee itam ne ñëpp xam ne ci suñ ndigal la bàyyi ko, te bu ma nee sama ndigal man awma kàddu sëñ bi la. Mooy bu yooru màggal gi xasee dugg buñ daggate fenn foo xam ne mën na indi gàllankoor ci réseau bi. Loola sëñ Ousmane wax na ko te dana ko gën a leeral ci yeneen i jataay, ndax loolu itam bokk na ci li indi gàllankoor bi. Ñi nga xam ne ñooy liggéey ci dëkk bi itam, muy ñi liggéey ci tëli yi, ñi liggéey ci ndox mi, ñi liggéey ci assainissement bi, ñi ci des ñëpp itam bu ñu dikkatee nit ñi yëgoo ak ñoom, di yëgoo sous préfet ak préfet bi nekk ci dëkk bi. Ndax bari loolu itam bokk na ci li indi gàllankoor bi, ndax benn service état day jóge fële ñëw liggéey fii loo xam ne ay milliards la, te préfet bi fi ne fi yëg ko, man yëguma ko, man sax bu ma ko yëgoon mën naa bañ a am solo, waaye ñoom ñu fi nekk état bi xamuñ ko, coordination bi day manqué, te loolu bokk na ci li indi gàllankoor. Ndax 30 bii ñuy def ci dëkk bi, biñ koy def léeg-léeg nga dégg sax nit ñi ne liggéey bi daa yeex, te xamuñ ne la ko yeexal mooy 30 bépp dafa romb ay tuyau yi nga xam ne forage yi ci biir dëkk bi la nekk di jox ndox mi ci biir dëkk bi. Bala ñoo mën a dagg fenn nag faaw ñu sakk réseau bi, wëlbatiwaat tuyau yi jaarale ko feneen ba mu jaar ñu door ko mën a looloo yeexal ndox mi. Ak yenn barab yi nga xam ne dañ fa àgg mu doon barab yu bari ndox yoo xam ne amaguñ fa fu ñu ko yóbbu, ndax réseau bi dafa fees, ndax ñeent yoo xam ne moo war a yóbbu ay ndox lay doon te benn lañ ci defaroon. Kon loolu itam boo ko yonee lu mu ëttun itam da nga yàqaat la nga defaroon. Kon loolu itam nañ ci yëgoo ak ñoom luñ ci defati, ndax liggéey boo xam ne lenn la boo amul coordination liggéey ba na mu war a feeñ du feeñ. Loolu itam kon ñu ngi ci soññ ñëpp ñu gën koo xam. Ñu dugg nag ci waajtaayu màggal Tuubaa gi nga xam ne mooy li ñu fi dajale. Màggal gi moom nañ ko daa defee rek, luñ ciy bàyyi xel rek mooy fi jamono toll. Loolu nag suñ borom moo ko indi. Mbas mi Yàlla xam li tax mu wàcce ko, waaye kon li nga xam ne na ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon rek foofa la ñuy jaaraat. Daa waxoon ne ñi seen xam-xam màcc ci wàllu adduna, li leen seen xam-xam jox loolu lañ mën a wax nit ñi. Mu ne nag ndegam gëm nañ loolaay ci tax a mucc nag nañ ci ànd ak ñoom. Kon loolu ndigalu sëñ bi. Kon sëriñ bi ne ñuy fàttali bokk jullit yi ak bokk taalibe yi lépp loo xam ne ñi yor wàllu kër docteur santaane nañ ko ci gëm ne mooy tax jàngoro ju du law, ndax mu wóor na jàngoro ci yow nga di ko wàll nit loolu bàkkaar la. Kon laa darara wala diraara da ci dugg. Kon li nga xam ne docteur digle nañ ko ñoo xam nag détail ya tax yépp sëriñ bi nee na mi ngi ci soññe nit ñi góorgóorlu ci def ci yitte fexe ba sàmmonteeg loolu nga xam ne waa kër docteur ñu ngi koy santaane. Ndax fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamun. Fàttali naa ko bu yàggut sëriñ Souhaïbou dafa am ko ko wax ci mag ñi ne ko man de Mbàkke ñun de am nañu jaaxle, ndax dañoo gis ne seen waajakat dafa bañoon docteur lool te yéen ngeen fonk ko te xamul te loolu xaw ñoo jaaxal. Mu ne ko sëñ bi ne ko ah moom de daa def bu jàkkaarloo nit ne ko jàngoro bàyyil diw mu dem. Mu ne ko ndegam mënuñ loola nag ñu doyloo ko te yebal niñ ci docteur, ndax Sëñ Tuubaa nit ñëw na ci moom ànd ko jàngoro, mu ne ko fakashafnaa maa bihi min durri mu tàggoog moom. Bi peste ba ñëwee ci njaareem tubaab bi ànd ak sëñ Balla Coro ñëw di ko leeral sëñ bi, fekk bañ ko njëkkee wax sëñ bi, sëñ bi dana leen wér di gi de suñ borom a ko fendi waxtu ko jeexale mu jeex. Tubaab bi ñëw boo fekk na yëf yi àgg na foo xam ne jaaxal na ñëpp. Mu ne ko dañoo bëgg ñu gën a leeral sëñ bi, ndax xëy na jàpp ne sëñ bi dafa xamut fii yëf yi àgg, ndax sëñ bi moom booba li ko boroom digg rek la xam. Ba mu agsee di ko leeral peste bi ni muy rey ak ku mu jege.
Ni muy faate, sëñ bi ne leen: qul innal mawta allasi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum. Tubaab bi bi nga ko interprété, mu ne ko damaa yaakaar ne xëy na dafa desee dégg li ma ko wax, gën koo ko leeralaat. Mu leeralaat ko ko, sëñ bi ne ko: aynamaa takuunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fii buruujin mushayyada. Mu ne kon nag kii moom moo ñun bokkuñ fuñ ne. Bis ak mu xëy xam le ne suñ borom xamal ne ma ne moom mi fi wàcce woon jàngoro jeexal na ko. Kon ñun itam nañ xam ne ay mbindeef lañ rek yoo xam ne fu ko suñ borom yemal rek mu yem fa. Waaye nag kon lii ci war nga xam ne addunaa ko andi, sëñ bi neen mi ngi ciy soñ ñëpp. Ndax it nee na ñun dañoo jaayante, ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Jaayante gi ngeen jaayante, gi ñu jaayante ak Sëñ Tuubaa nag, sëñ bi nee na dëggal nga ñëpp, dëggal nañ ko. Ndax yi fi weesu yëpp firndeel na ko. Màggal gi daaw bi ñu koy woote, nit ñi xamuñ woon la leen cay fekk, waaye ñëpp dañoo dem ak seen positif ak seen dogo, mu jaral leen bu seen bakkan desee it mu jaral leen ko. Màggal gi jàll, ñëpp maase ci wane ne màggal gi bayu jënn jeexit ci wérdi gi, te mboolem luy wane ne wérdi gi amul da waroon na ko indi rek, nit ñaa ngi ko doon def, donte daan nañ wattandi ko. Kon loolu xam na ne Yàlla moo dox suñ digg moom ci barke Sëñ Tuubaa. Bisub xasida bu mujj bii bi Cheikh Mouhamadou Mountakha santaane ne ñëpp jàng xasida na mu ko bëgg, na mu ko diglee. Loola itam gis ngeen ni ko ci Yàlla sagale Sëñ Tuubaa, ni mu ci wanewaate boppam. Booba kaay jege woon na 1000 kaa par bis. Kon loolu li ñuy wax mantiqiyan xel mënu ko xalaat, waaye boobu moom gis na lu nit ñi gisut. Ba mu ko santaane fi mu toll nii, Yàlla na gën a jëm kanam, waaye ay téeméer wala téeméer yu topp la ñuy wax, kon mi ngi wàcc. Kon ñun lu ñuy def rek dañ koy def ngir war koo def, waaye lu ñuy def rek yaakaar la, Yàlla lañ ci yaakaar ak doyloo Sëñ Tuubaa. Kon na xam nañ ne li ñuy def lépp sagale ko sëñ bi, sagale ko ndigalu sëñ bi tax ñu du ko def. Waaye bayit yooyu sëñ bi génne fan yii day wane ne addurru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani. Nañ xam ne Yàlla képp moo mën a jariñ, moo mën a lore. Wa in yamsaska llaahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi. Kon loolu dogu googu nit ñi am nag, sëriñ bi nee na yëg na ko, waaye nañ xam ne nee na kañ ko séqal muy Sëñ Tuubaa gis na ko. Ñëpp dañoo joxe woon seeni bakkan, joxe seen lépp, bu ci seen dund yemee it baax na. Waaye kon loolu mooy maa kaana llaahu li yadara al muminina ala ma antum alayhi xatta yamiisa al xabiisa min at-tayyibi wa maa kaana llaahu li yudliakum ala xaybi. Yàlla seetlu nañu ba xam ndax li ñuy wax dëgg la ci ñunam déet. Ba mu ñu doon seetlu itam xamoon nañ duñ ci faatu, waaye suñu dogu ak suñu ngëm lañ demee. Kon allaziina yu'minuuna bil xaybi képp lañ demee, waaye Sëñ Tuubaa wan na ci boppam. Kon nag ñi gën a am yaqin, di gën a rafet njort, di gën a am yaakaar, di gën a doyloo Sëñ Tuubaa ci ne nañ ci Yàlla musale woon daaw, ren ji noonu lañ ci musale. Bu suñu borom bindee ne suñu bakkan ca la war a desit, ndigalu Sëñ Tuubaa jaral nañu lu ko ëpp. Te ñun ñëpp foofu lañu war a nekk, te muy dëgg ci suñu xol. Ku ko wax nag te dëggu ci yow, Yàlla mën na la caa nattu. Ku ko wax, kum du dëgg ci yow rek, bu ko engagé, ndax suñu borom nanguwul loolu. Bu fekkee sa bakkan jëral la ko, bu ko engagé. Waaye bu la ko Sëñ Tuubaa jaralee nag, dara du la ci fekk. Na taalibe daa def di doxe fii ba xumaag, lu ne mënoon na leen caa fekk. Daana jël ay satlo yu tàng di ko naan, dara leen dul wàññi, di dox ci kaw sàkket, loolu xaal la. Loolee nag lam waxoon ne fa la saxaaba yi defaloo yonent bi dama jofaay, ku ko defal la saxaaba yi defaloo yonent bi, moo defalal la yonent bi defaloon saxaaba yi, te loolu Cheikh Abdou Lahad ko wax. Kon ñi ngi soññ ñëpp. La jiitu ci programme bi nag mooy première safar bi, li ci sëriñ bi daa santaane ca commission bi nga xam ne moo yor wàllu mbale mi te sëriñ Cheikh mu Sëriñ Abdou Latif jiite ko. Bis boobu ñu ngi ci soññ ñëpp, ndax bis la, bis loo xam bisub jaayante la, bisub xidma la itam. Di ko ànd ak Sëriñ Cheikh Jëmb mi nga xam ne moo jiite mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem Baye Fall ak waaye mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi, ndax bu Sëriñ Cheikh Jëmb jiitoo rek taalibe yëpp tàbbi nañ ci biir. Kon ñoom itam ñu ngi leen di soññeel ñëpp, Sëriñ Cheikh war na faa dem ci sëñ bi ci ndigalul sëriñ bi ngir soññ leen ca, ndax keroog dem nañ fa ci liggéey ba, waaye dafa xaw guddi ngir fàttaliwaat leen ko. Waaye la sëñ Moustapha wax rek moo ci am, nee na toogati ba sëñ bi di ñu soññ ci mbale mi ak ñàkk jom la ci ñoom. Kon ñoom fekk nañu jekk ba noppi, waaye ñu ngi ci soññi taalibe bi yëpp. Te ren lay gën a jafe kat, ndax dañ daa bay di buub, waaye ren da ngay ŋàccum ndox ba noppi door a wëlbati ko war a setal. Kon loolu itam nañ xam ne leneen lu dikkaat ci jamono la. Ba ca dolli ko waat it mooy njàngum alxuraan bi nga xam ne ci premier safar bi lay tàmbale. Sëriñ bi santaane na ko ci li weesu, waaye mi ngi joxe waat ndigal bu premier safar tàmbalee penc yëpp fu ñu ko mën di def ba bisu màggal ga ñu di ko def, di ko def addiya rasulullahi, di ko def addiya Seex Xadim, na ko kilifa mu jëkkee daa santaane. Loolu sëriñ Mouhamadou Xabaan Mbàkke Cheikh Mouhamadou Fadil mi nga xam ne ñu ngi koy ñaanal suñu borom dëgëre ab taxawaayam ci ginnaaw boo xam ne magam ju baax ji sëriñ Mamor yoroon na ko te yoroon ko yoreen wu rafet boo xam ne adduna sépp ko seere. Bi mu fi bàyyi ko sëriñ bi joxaan ndigal sëriñ Modou Xabaan mu tegawaat ci loxoom, ñu ne ci ginnaaw yi ñëpp ànd ko moom. Kon sëriñ bi jox na ko ci ndigal, mooy itam mu ànd ko mboolem rabita bi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi ak mboolem ñi nga xam ne ay sëriñ daara lañ, sëriñ bi ngi leen ci soññ na xam ne lépp lu ñu liggéey la Sëriñ Tuubaa loolaa ci war a jiitu. Njàngum xasida mi itam sëriñ bi mi ngi ci jox ndigal taalibe yëpp, waaye rawatina nag sëriñ Hamsatu sëriñ Souhaïbou, ndax ngeen dégg ngeen kàddu yi mu ko seereel ci njàng mujj mi te yàgg na koo seereel. Sëriñ bi nee na mi ngi ko ci soññ mboolem ñi mu àndal ñëpp bu premier safar bi tàmbalee rek fenn fu ci ne, ndax dañ ko daa woote ci jumaa ji, waaye ren dafa jege woote bu mujj bi, moo tax mu ne comme defoon nañ ko te yàggut, kon kenn ku ci ne mën nga koy dundal ca daara ja nga nekk wala jàkka ja nga nekk wala pénc ba nga nekk. Ñu ànd ko moom ba ñetti fane safar yi ñu door koo tàmbalee ci jullikaay bi. Ci biir loolu itam sëriñ bi jox na ndigal daayira Hizbut Tarqiyyah ci njiitul Sëriñ Yuusu Jóob bu alfatih min safar ak see rek, moom it njàngum xasida mi fii ci buntu kër Cheikh Mamadou Fadel ñu tàmbali ko bis bu yàlla sàkk ak kuréel di fa jàng ñu du ko def ba màggal gi. Loolu it muy lu yees loo xam ne sëriñ bi ren la ko santaane, jox na leen ci ndigal te ñoom itam jekk nañ ndax ay soldaar rek lañ. Ba leen ko sëriñ bi waxee neen leen bu leen ko waxoon tey ñu tàmbali ko. Loolu lépp itam nag gàttandoo ko rek ak ñaan ngir daje ceeg tawfeex ngërëmu Sëriñ Tuubaa la. Leneen liñ daa def lépp itam soppiwuñ ci dara, ñi nga waajal gan ñi niñ leen daa séentoo fas yéene leen dalal na ko suñ kilifa yu baaxee daa santaane. Conférence yi nga xam ne itam daanañ ko waa commission communication daanañ ko def ren jii fas nañ koy def ci penc yi, sàmmonteeg nag fi jamono toll. Dañuy def at mu jot ñu tànn ci njabootu Serigne Touba gi ak ñi njëkk a topp Serigne Touba, ndax ñi àndoon ak Serigne Touba kat ni ma koy faral di waxee ñoo mën a wane Serigne Touba, ndax kenn ku ci ne ko xam fañ àggoon ci xam-xam, fañ àggoon ci ragal yàlla, fañ àggoon seen digg ak seen borom, ñoo ci ñoom lañ mën a jàngi dëgg-dëgg Serigne Touba. Moo tax ñu war leen di wane ba ñëpp gën leen a xam, te am na ci ñoo xam ne fañ àggoon kenn xamul luñ toll te nit ñi xamul leen ba nag ni. Ren ji nag Serigne Mbacke Kajoor ngeen xam ni mu demee ci sëriñ bi, moom lañ tànn ci bokk yi, tànnee ci seex si sëñ Modou Gueye jamoo yi, ñaari ñooñu leen tànn ci seeni pénc ñu def fa ay waxtaan ci ñoom ngir fàttali leen ba taalibe yi gën a jariñu ci ñoom, ñoo xam ne kenn si mi ñu am layen fadu. Bu jàllee itam bokk na ci ndaje yi nga xam daanañ koy def, ndax léeg-léeg dañ daa def colloque international at mu jot, ndax loole itam liñ ci jublu mooy Sëriñ Tuubaa mooy wane boppam, ndax màggal gi damay wax ne daanaka sax lu jar communication néewatu ci, ndax moom ñëpp dañ koo xam ba noppi, nit ñee koy waajale seen bopp, ñooy ko fàttaliku seen bopp, xanaa lu ci ne yëgle lay doon rek.
Waaye màggal kenn xaaru ci kenn. Kon ndajem bu ñu àggee la 15 safar, am na ndaje mu rëy muñ ci def moo xam ne ñu ngi koy def ci mazhabu imam Malik. Ñi koy seq ci boroom xam-xam diggante Maroc lay nekk ak Mauritanie ak Sénégal ak mboolem këri diine yi Sénégal, ndax ñëpp ci ngirum imam Malik lañ tënku. Ñu jàngataat ngirum imam Malik ak li tax ñu sukkandiku ci ak li tax ñu tënku ci ak lim ñu jural, te xam ne loolu itam bokk na ci ndigalu Sëriñ Tuubaa, ndax moo waxoon ne alaykum bil malikiya, loolu Sëriñ Tuubaa ko santaane woon. Kon loolu itam ndaje mu rëy lay doon moo xam ne ci xarala yu bees lañ koy jaarale, waaye àdduna séppit danañ ko topp ànd ko ñi nga xam ne ñooy kuréel gi saytu loolu. Ci biir loolu itam kuréel gi nga xam ne taxawaloon nañ ko daaw, mu tuddewoon ko fekk ak fagaru, muy al wiqaayatu xayru min al ilaaj. Loolu nag du ma ne xaddis la ndax wuute yi dafa bari, waaye wax ju siiw la rek, wax ju rafet la. Waaye li ci am solo mooy wattandiku moo gën fajoo. Daaw Cheikh Mamadou Mountakha ngir sédd fi àdduna tollu, ndax ni ma koy waxee dañoo dëkk ak ñoo xam ne ñoo bokk ak ñoom réew mi te bokkuñ diine, dëkk ak ñoo xam ne ñoom ñoo bokk lislaam ji, waaye bokkuñu ay tarixa, waaye ñoo bokk lislaam ji. Kon nag ñun ñëpp kenn ku ci ne na nekk ci lam nekk, waaye na wormaalal moroomam, na wormaalal moroomam lam gëm. Loola nag bokk na ci li koy sàmmonte. Moo tax lii nga xam ne mooy jàngoro ji, kon bu ko ñi dawee te ñi dawuñ ko it du sotti. Kon day mel ne cim xel sax ku ko gëmutoon sax ngir sédd àdduna ak sédd àqi dëkkandoo rek war naa tax nga di ko wattandiku ngir bañ a lor kenn. Ndax ka koy daw te yow dawoo ko, yaa ngi koy yóbbu fitna. Ndax mooy bu lu bëggee daw mën naa andi fitna boobaa, te loolu bokk ci li rafetal ak dëkkandoo. Kon kuréel googu itam professeur Lamine Gueye moo ko jiite, moom ñëpp xam nañ ko ci xam-xamam, bokk na ci ñi jàngal ñu bari wàllu médecine ci Sénégal. Nañ ko defee woon daaw, ren jii ñëwaat nañ sëñ bi yeesalaat ndigal, ñu ànd ko comité bi, sëñ Ousmane ànd ko ñoom ak daaira Muqaddamatul Xidma bi nga xam ne mooy sayti jumaa ji ak li ko wër, ñoo ko ànd. Ndax xam ngeen ne foofu mooy barab bi gën a jafe ci fi ni mbooloo mi daja, ndax ñëpp leen moo leen tax a jóg, jumaa ji leen tax a jóg. Ànd ko it ak commission bi yor wàllu santé bi nga xam ne Serigne Cheikh Abi moo ko jiite. Ànd ko ak commission communication bi nga xam ne Serigne Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma moo ko jiite, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la làmboo. Mboolem taxawaay buñ ci defoon daaw ngir yee nit ñi ak bàyyiloo leen xew fi àdduna toll, luñ ca man danañ ko defaat. Te ñaan suñu Borom defalaat ñu ci ndam lu ëpp lam ñu ci defaloon daaw. Kon loolu itam ñu ngi koy soññee. Di fàttali it bala ma génn ci wet googu, li wër jumaa ji, ñi fi ñëw daaw am na yu fi xew yoo xam ne indi na ay coow, ndax nit ñi léegi yii xew internet yi da leen a fàbbi, dafa fàbbi ñëpp ba dañuy dikk ba ci jumaa ji war a siyaare, war a teewlu jumaa ji. Ku fi ñëw waroo sax seetlu ay caméra wala ngay wut ko la photo, waroo koo tal. Dangaa war a am na ñoo xam ne buñ masaan ku mel ne sëñ Afi Buso fa mu daa siyaare sori na, sëñ Masaan kenn dawut sol ay dàll ci dëkk bi bari na. Am na ci mag ñi ñoo xam ne buñ masaan daanaka fi xaw a toll corniche si boobu amagut, fa la ñu toll siyaare fa sëñ bi ngir warmaal ku baax ki. Kon dugg ba ci barabu Sëñ Tuubaa nag yor sa appareil di filmer, maa ngi ci barabu Sëñ Tuubaa, loolu ay teggin fekkewu ko. Yi ci xewoon daaw ñëpp gis nañ ko. Kon waa daayira Muxaddamatul Xidma ay jàmbaar dëgg ñoo ci ne, ndax ñoom bu nit ñi di màggal seeni kër di toppatoo seeni gan, ña ngi fa bàyyi seenu njaboot ne ci jumaa ji. Kon ñooña ñëpp war na yoo xam seen taxawaay, waaye na leen ci nit ñi jàppale, ndax nit ñi itam da ngay def junni yu baax, def lenn njuumte ñu fàtte lépp, te doomu aadama du mat. Kon nit ñi nañ leen di jàppale ci kuñ gis xam ne col nga col gu jaaduwut wala mel nga melokaan wu jaaduwut ci war a agsi foofu, ñu fexe ba téye la.
Wala ñu yóbbu la ci ñoom, ndax kenn nit wala junni nit mënuñoo saytu ay millions nit. Kon loolu itam na ci ñëpp bàyyi xel, ñi màggal si itam nañ gën a jox worma jumaa ji, xam ne fi ñu jëm seen yaakaar yi àdduna ak alaaxira fa nekk. Kon loolu itam ñu ngi ciy soññee bu baax a baax. Ba ca des it mooy conférence bi nga xam ne waa daaira Rawdu Rayaahiin ñoo ngi ko daa organiser, yàgg na, mën na 20 at fii ne ba nag ne at mu jot ñu di ko def. Nañ ko defe woon, nañ ko daan defe, buñ nee suba la màggal gi, danañ ko organiser waat, ànd ko ak mboolem tari turuqu suufi yi ci réew mi yëpp, ànd ko ak jamayaatu islaam yi yëpp. Nañ ko daa defee noonu lañ koy defewaat, ànd ko ñi ñu ko daa àndal ñëpp. Am na ay xalaat, ay thèmes yu am solo yoo xam ne xalaat nañ ko ren def ko ci. Bokk na ci conférence yi nga xam danañ ko def ren it, bokk na ca mooy mbas mi nan la ko yoon murid dunde ak Cheikh Mouhamadou Mountakha taxawaay bi mu ci def. Ndax mbas mi kat xam ngeen dafa gàllankoor àdduna, waaye ci taxawaayu sëriñ bi ak taxawaayu yoon wi, li Sëriñ Tuubaa bi noonu wali sewaay yéen taxi day xus samaan feeñ na ci. Ndax benn daayira bu daa ñëw wàññi ko amut. Kon nit ñi la Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon ne may ma nangu xol yu nangoo gën a wóor, wane na ne nit ñi seen xol Sëriñ Tuubaa leen ko gënal. Ndax jamono ji metti na, waaye kenn ku ci ne la nga daa def si digg Sëriñ Tuubaa danga ko yokk. Kon taxawaay bi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha wax ne wax def ak lim ci wane ba ñëpp xam ko, loola danañ ci def ay waxtaan. Wane it yoon wi ni ñu ko dundee, ndax xam ngeen ne mënees na ci joxe misaal yu bari bari. Université bi misaal la ci, projet yi Touba ci kanam doon def ak yeneen ak yeneen, ak mboolem daayira yi ci yoon wi yëpp, Hizbut Tarqiyyah seen siyaare bi ak ñi ci des yëpp, benn bu ci ne wane na ne ak daayira yi ci biir kër yi sax, fenn fu ci ne la nga daa def ñu yokk. Kon wane na ñoom ni ñu ko dundee, fexe nañ ba yàqut seen diine, ndax mboolem lu leen seen suñ borom sant seen digg ak seen diine ñoo ngi koy sàmmonte. Waaye li nga xam ne àdduna indi na ko te suñ borom wax ne atii'u llaaha wa atii'u rasuul ulil amri minkum, sàmmonte ne ñoom moom loolu lépp def nañ ko. Kon ni ñu ko dundee loolu itam misaal la moo xam ne ñëpp ko war a jariñoo. Loolu itam am na ci ay conférence yu am solo yoo xam ne nañ ko daa defee ni lañ ko defee. Ba ca des it mooy liñ daa def buñ ne suba la màggal gi ci waxtaan ubbi njàngum alxuraan, nañ ko daa defee amatu soppi ko. Gan ñi daa jóge bitim réew, waa Mauritanie, xam ngeen ne ñoom daaw dañoo wax wax ju am solo, dañoo waxoon ne mbas mi de jàppoon na ne mën naa dox diggante yoonu Murid ak Mauritanie, waaye xamuñ ne looloo ko gën a dëgër. Moo tax dañ leen a jéggaloon sax, ndax daaw dañoo wax ne ambassadeurs yi yëpp jéggal nañ leen, ndax bokkuñu ak ñoom fuñ toll, ndax ñoom ci nattooy àdduna la ñuy natt. Ñun nag fa lañ dëgmal dañoo gënal loola, ndax day mel ne ki jàkkaarloo kiy dund ci àdduna, suñ borom war ko këram ci àjjana, kooku talatut àdduna. Ñu itam ngërëmu Sëriñ Tuubaa dañoo gënal dund. Kon kuñ tolloolut foofa rek dañ la koy jégal te ànd ceeg nag jéggaloo ko ci xol bu sedd guy, xam ne boo waxtu di ko indiwaat. Waaye ñoom ca président ba la tàmbalee, lam daa def da ko yokk, ña daa ñëw ñëpp it dañoo gën a dolli ko. Kon ñoom itam nañ leen daa terale lépp it defuñ ko dara lu weesu dàkk ci bëgg Sëriñ Tuubaa, ngir xam ne Sëriñ Tuubaa fu mës a am kër rawat tàmbalee ko ci Tuubaa gi, fee di kër Sëriñ Souhaïbou bi Daaru Naar lañ ko tuddoon. Foofa fa la daa dalal naar yi, njaarim gàddu naar yi dafa amoon. Kon dàkk bëggu Sëriñ Tuubaa lañ ci jublu. Kon mboolem liñ ci daal xam naa ne ñàkkul ñoo fàtte ndax dama ko bindut, waaye lu ma ca fàtte it waxtaan yi ñuy defaat ci kanam yëpp dinaa ko def. Waaye ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaale ñi nga xam ne bàyyikoo nañ fi. Xam naa ne Sëriñ Fallu Mbakke mi nga xam ne moo yoroon kër gii nag mëneesu ko ñàkk a tudd, ndax moom doon na sëkk misaal ci kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, loolu la def. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, jóge ci kër Sëriñ Tuubaa dem ci jumaa ja, dee fekk ko foofa. Kon loolu mujj ko rafet mënu ko weesu. Waaye nag maamam Cheikh Shahid, am xaw ma waaye juróom wala maamam sax bàyyi moom Kon day doomi mag moo tax. Waaye Sëriñ Cheikh it ku ne xam ne xamoon na taxawaayam ci biir yoonu murid, ci kër Sëriñ Tuubaa, ci njaq yi nga xam, njaq njaareem yi nga xam ne xam nga la ca daa xew. Njaq ya lu kiimaan da ci am. Sëriñ Cheikh Fatak Diop nett na ko ñëpp dégg, ndax ndaaya bari woon na, matoon na 313, saa suñ ko duyee bu ñu xëyee fekk mu jeex. Nee na bis nag am kenn ci magi taalibe yi ku wax ne ci taalibe yi rek ñu daal jaaxle, ndax lii daal xamul lu tax ak lu ci jublu te nangul ko ci naan. Kooku ne naa ci naan ba xam lu tax. Ba mu ca naanee ñu xëy ñaq yi ci des yëpp jeex ba mu des boobu. Nee na bañ xëyee nag sëñ bi woo leen tàng jër dajale leen, daane ana ko def lii? Kooku daal ne maa ko def. Mu daal cee teg baat bu am solo, mu ne booba miim xewagut. Mu ne sëñ bi daan ne leen lii de boo liggéey bu leen ko defati, ndax waa ahlu badri ñoo koy jëfandikoo te soxlawuñ seenu des. Kon Sëñ Tuubaa nañ xam ne lim ñu dig ci àdduna rek, mboolem lim ñu dig, mboolem lim ñu dig la Cheikh Modou Moussa waxoon, bu ma téye woon kaasu kafe mu wóor ma ne lii kaasu kafe la, mu wóor ma ne lii kaasu kafe la, la ma Sëñ Tuubaa wax te teguguma ci sabat moom laa gën a gëm. Kon loola yaqin la war a doon ci ñun, ndax ba muy wax loolu kat mas naa ko fay nettali. Booba dafa am ko jàng waccaal bihi daariya kal madina barakatan wala kaabata musona. Kooka mel na ko xaw a sikk sàkka, mu ne ko mbaa danga koo sikk sàkka. Cheikh Moussa wax ko lii. Booba Touba ndax mën na 20 kër, ndax bi ñuy def recensement bi Touba ay 1978 booba ëpp 3000 kër, 3000 kër. Te fi mu toll nii ci li gën a wóor mën na 2 millions yu teyam. Nga xam ne kon moo tax président bi sëñ bi nga koy sant di ko gërëm, ndax fi mu ko tegit mooy man dama ciy seere, ndax li sëñ bi dox seen diggante maa koy def. Moo tax it bu ma sëñ bi nee sant ko, séentuwuma ci ku ma ci ŋàññi, bëgg mooy ku ma ci wax dara, ndax loolu amul soxla. La ma ci amal soxla mooy ndigalu Sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha. Te ñi fi nekkal Sëñ Tuubaa, ku fi mas a nekkal Sëñ Tuubaa, bu sa responsabilité accès ci war a wax, doo ci sédd lu naqari nit, ndax nit ñi kenn mënta fexe ba ñu gërëm. Ridan naasi xaayatun laa tudrak. Cheikh Mouhamadou Moustapha bi Sëñ Tuubaa ñibbisee Tuubaa 1927 28, élection yi jëkk am, Balees doon xëccoo, Cheikh Moustapha moo ko jàppale, fésal ko ba mu gañe, moo ko fal. Kon ñooñu gën fuuf. Cheikh Mamadou Fadil ba Senghor di xëccoo ak Lamine Gueye fii ci soowu jumaa ji, ba Senghor waxee la muy wax ñëpp ngi toog, ba mu waxee boo tudd jumaa ji, Sëñ Fallu ñam kam sësal dana ko jël na ko de, kon moo ko fal. Cheikh Abdoul Ahad 1988 ba mu waxee la mu wax ci Abdou Diouf, wax ji jaaxal ñëpp, daa wax Cheikh Modou Badara Diop ne ko sama wax ji de jaaxal na ñu bari. Daana ko xam ngeen wax ji lu ko indee? Daana ko li ma wax de bala ko nit ñoon xam mooy ñëpp ñëpp maase ci bañ ko def. Daana ko sama kàddu gii de boo ko peese woon ak kàddu yu bindee fi ci balaas réngi ji ñëpp koy déggandoo. Dajale ak njabootam wax leen ne leen coow li dafa bari lool, boo élection yaa ngi sës. Xam daan leen xam nga lu indi coow le? Ñu ne ko déedéet. Mu ne li ma ne Abdou Diouf dana toog, ñu ne du fi toog. Mu ne waaye buñ xamoon la ma xam ne kenn du ko nattable, ndax xut bu samaan ak buur suñ borom dana ko fal 40 guddi wàcce ko ci asamaan su mujj si. Kon koo xam ne sax xam-xam ëggut foofa wala sax xam-xam àgg ca, danga xam lu nit ñi xamut. Danaa ci nett loo xam ne ñooñu ñu ngay dund. Sëriñ Abu Mbàkke suñ muur ba mooy xel suñ muur ba xam te jarbaaru suñu Buxaari ak suñ xalimu suñ Fàllu dañoo ñëw ji siyaare si suñu Buxaari ba suñu bi daan waxee wax ja, ñuy waxtaan seen waxtaan muuri ci biir oto bi. Bañ agsee te seen teg suñu Buxaari di ju génne ci kër di julli ji, nañ leen ko laaj. Ba suñu Buxaari génnee mel na ku leen di tontu, nee na waxe suñu Abdu Lahat ji de ñu bari danañ ci wax ba yàqoo ci, waaye buñ xamoon la tax ñu wax ko de kenn du ko nattable. Kon ñoom foofu lañ nekk. Sëriñ Saliou Mbacké Président Abdoulaye Wade ba mu koy fal, ñëpp xam nañ ne da ko ñaan ba ne ko jugal nga wuti réew mi. Ñaareelu at ma gis ngeen nam ci jëfandikoo li ma li yéene Sëriñ Tuubaa laa ko ñaan. Kon moom daa waxoon ne nag sama kilifa yi dañoo amoon ndigal wax, man nag ndigalu ñaan la am, waaye day jëfandikoo mu lam bëgg mu am. Cheikh Sidi Muxtaar, xam ngeen 2012 kàddu yam waxoon, àdduna sépp ko xam, leeroon na. At mi weesu Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko wax ci làmmiñ ñoom ñëpp dégg, te man ba mu koy wax maa ko njëkk a dégg, ne ko demal ci borobu Sëriñ Tuubaa, boo demee lañ fa la loo bëgg nga fas ko fa, Sëriñ Tuubaa daa la ko defal. Kon nag lu ma ci xam ci loo xam ne seere la, ndax loo ci xam ne kat doon na lu jaaduwut ñu jëme ko ci taalibe wala ci dëkk bi, bu boobaa sëriñ bi nam ko war a bañe ne la koy bañe. Kon loolu la ko ñëpp xam. Cheikh Mouhamadou Mountakha weesu na foo xam ne dana wax lu neex nit, lépp lu muy wax ngir Yàlla jëm Sëriñ Tuubaa tax ak taalibe yi. Te moom bu dee ñun niti àdduna lañ, dañoo manqué dama tade lu ne mën nañoo dal, waaye moom mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa lépp lu mu xalaat weesu na lépp, ndax li àdduna jariñ weesu na ko, li nit àdduna mën a li nit li ñu soxlaa nit àdduna Cheikh Mountakha weesu na ko. Moo tax ku baax ki ci mujj gi biñ ko waxee ne ko nga doxalee sa digg ak tubaab bi ay nit, sëñ bi dane leen sama digg ñoom de kenn doyuma ci, ndax ku dul man rek mën nañ la xupp wala ñu xëpp la, man nag mëni suma xupp mëni suma xëpp. Loolu nag def na ko ci ki ko fi nekkal, waaye nag ci moom képp la yam nag. Moom mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo xupp, kenn mënu koo xëpp. Kon nag ñu ngi ñaan ñun ñëpp nag Yàlla ñu tàbbal ci biiram, yóbbaale ñu ci alfulkul masoon gi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa def, te dugal ci taalib yëpp, te tàbbal ñu ci adxaltu nafsi wa jamii ahli fi jaybi afdali wara bi fadli. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.